Salaamaaleykum, man la Nene Ba, maa ngi nekk Cap-Vert, île bu ñu wax Sal. Ñun nag dañoo ñëw fii liggéey si far nag affaire bi ñu càng fii. Ñu laajte ambassade bi, ambassade bu nekk Praia, mu ne ñu dañoo war a inscrire ci site bi, ñu remplir ay formulaire. Te formulaire yooyu noonu am na ñu bari jànguñu, xamuñu nu ñuy inscrire en ligne. En plus ñu laajte benn papier justification bu won ni dañoo soxla ndimbal bi. Justification boobu nag xamuñu, waxuñu fu ñuy amee justification bi. Ah, ambassade bi mu ne moom du décision am, décision bi dafa jógee ci ministère bi, moom mënu ci dara. Loolu rek la ñu mën a def, remplir conditions yi duñu wax. Te ñun fii île de Sal, ñun moom fii amul benn cas. Sénégalais yu fi nekk dañoo bëgg a ñibbisi parce que dañoo sonn. Ñun tourisme bi la ñu yaakaar, ci loolu la ñuy liggéey. Amul benn activité sénégalais yu fi nekk bu ñuy def à part le tourisme, te loolu dafa taxaw. Hôtel yi, restaurant yépp a tëj. Même fii levé nañu pour li état d'urgence bi, mais taxul activité yi commencé. Ñu ngi fii sonn, am nañ fi presque 2 mois amuñu benn ndimbal. Ndimbal bi du ñu yaakaaroon dafa jafe, il faut ñu inscrire, te loolu ñun bëri mënuñu ko inscrire. Xaaruñu sax dimbal bi, dañoo bëgg a ñibbisi. Ñëpp xam nañ tourisme Sénégal, su tourisme bi du gaaw recommencé waat, donc mënuñu toogaat fii. Même suñu lii bi su jeexee, tourisme bi du gaaw a ubbiwaat, commencé waat. Ñu dañoo bëgg a ñibbi, suñu mënee jàppale. Fii amul benn cas, dañoo sonn moom, dëgg Yàlla, nit yi dañoo sonn fii. Lu ñu am yëpp, lu ñu jot a jaay yëpp, loolu la ñuy dundee, loolu la ñuy lekk. Gisuñu kenn ku ñu jàppale fii, kenn. Am na présidente, am na président, mais président bi mënul génnee xaalis parce que xaalis bi ñu ne il faut ñu inscrire, te mënuñu inscrire. Gis ñu dara, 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 dara. Fii benn aso bi, waa kër Serigne Touba, waa kër Serigne Touba ñoom ñoo yoroon fii keesu kër gi, lañ jël xaalis jënd ci ceeb jox nit yi jàppale si. À part loolu, gisuma xaalis bu jógee ci état ba ñu jàppale ñu, gisuñu dara. Ñu ngi nii toog, nit yi di jaabante, xamuñu lu ñuy def. Ñun dañoo bëgg état bi su mënee changer condition yi mu wax li ñu war a def ba ñu am jot xaalis ndimbal bi, su mënee changer, parce que ñun amuñu, mënuñu justifier fu ñuy jëlee papier, te ñii duñu ay français, fii portugais la, portugais la ñuy wax. Fu ñuy jëlee papier justification bi, suñu mënee jàppale ñu changer formule, ñu def seulement ku indi passeport am ñu jox mu am ndimbal bi, loolu la ñu bëgg. Suñu mënul loolu tamit, ñu jàppale ñu nekk ci île touristique bi, xamante ne ñun tourisme bi rek lañu yaakaar, te loolu taxaw na. Ñu jàppale ñu ñu ñibbi, même su nekkee dañuy def quarantaine, suñu eggee Sénégal ñu def ñu foofu quarantaine, moo gën di toog dëkk boo xam te ne doo xam kan la tourisme bi di recommencer waat ba ñu commencé.
Ma ni ñun daal dañoo bëgg a ñibbi, ku ñu dimbale ñu ñibbi. Ku ñu yéene ñu ñibbi képp la ñu bëgg. Seet suñu njaboot gi, dem ci suñu njaboot. Ndax fii amatul lu ñu lekk, amatul lu ñu naan, amatul lu ñu naan.
Dañoo bëgg a ñibbi.
Dañoo bëgg a ñibbi, dimbale leen ñu ñibbi.
Waaw, dañoo bëgg a ñibbi.
Dañoo bëgg a ñibbi. Président Macky Sall, dimbale ñu, dañoo bëgg a ñibbi. Say doom la fii, say doom a ngi fi.
Amul hôpital,
Hôpital amul dara. Dañoo jàngoro ji amu fi.
Kon nag gars yi dañoo bëgg a ñibbi.
ñu ñibbi. Dañoo bëgg a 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 ñibbi.